Damaa juum na aawo yi bàyyi, ñetteel yi bàyyi. Fii moom benn ñetteel laa fi dégg. Ñun moom bu leen neexee ñu dugal. Léegi ñetteel yi nañ taas ci ñëw ak seeni doom. Léegi astafurlah, ñaar yi laa bëgg a wax. Ñaareel yi nañ taas ci ñëw ak seeni doom. Bu fi benn aawo tàcc, dimbali leen ma rek. Yéen a fi dàq sob nag. Marché bu tas, aawo yee ko tas ak ñetteel. Ñaareel yi moom dañoo jub tey jubal. Waaw. Ah, léegi nag, léegi bu ma waxee nag ñaareel wax wallaay, dégg nga. Ñaareel bu baax ko am lay doyeeti am ñetteel, wax leen wallaay. Mais mu neex sax suuka du ñaareel mën loolu. Astafurlah, gay tari tari bi day yàqu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم على خلق بالعلماء العاملين ورسخ أنبياء وجعل منهم قادة مربنا والمرشدين، والصلاة والسلام على أشرف الرسول وعلى خديمه والمحسنين أتبعين. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة الأيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يخرجون إليهم في اليوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة عزيز رحيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني أخاطب النصارى طرا لأرضهم لمالك المضطرا. تيقنوا بأنني لله عبد الخديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذا تبرئي من كل من بالكفر سوء تجرؤي، ولا أداهن سوي التنصر إن ساء من يمون بالتبصر. سبحانه ربا إليه أرتجي، ومنه تفريح كروب أرتجي. أكرم به ربا يقود ما يريد من المنى لما حله يريد. ذكرته ولا أزل أذكره، وبي فؤادي ولساني أشكر. أعبده لدينه الإسلامي، موحد اللهم استسلامي. ولتشهدوا لي بحوله معا يوم الجميع عالمين جمعا. الله ربي ظاهرا وباطنا، حيث أكون راحنا أو خاتنا. والمصطفى وسيلة إليه، صلى بتسليم على عليه وآله وصحبه وجاد لي بكونه لي وسؤلي خاد لي. والمصطفى وسيلة إليه، صلى بتسليم على عليه وآله وصحبه وجاد لي وكونه لي وسؤلي خاد لي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ca mooma at la Bamba sanci baari bi isni xaalixil baraaya baari. Fekkoon na taalibe ya gor fa weela, mu romb gor ba góor gu Yàlla yeela. Ba mu amee juróomi weer fa baari, di dugg xalwatu di ñaan lil bëhri. Seytaane dem wuuxale koog nasraani, ne leen jihaad lay fexe fi suudaani. Tubaab ba yónnee fa wisut lu kër ga, di seet balak doom gis fa téere gor ga. Ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya, def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya. Ca mooma at la Yàlla xiir borom Ndar, mu woo Sëriñ Tuubaa mu wuy ji leen Ndar. Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati, mu wuy ji Ndar nduroog gaynde baati. Mu boole ko waaju naan Demba Kebe, tubaab ba naa leen Bamba lay febe ebe. Ba ñu demee Ndar noon ba yër leetar ba, ne leen garab banqaase mooy tiitar ba. Danaa folli banqaase déjji mbool ma, sànni ca àll ba tasaare tool ba. Maam Abduloo kalaame ko borom Ndar ak.
Ibra Fatim Sarr ña dëkke Ndar Ndar njortoog lan di jurbe buurum Ñoora, mbaa Cheikhi Malik ba imaamu Ñoora, mbaa Cheikh Abdul Qadir Tijaani Mahari Samba Sadio fi jiiraani. Ca mooma at la teñ tanoor kalaame Cheikhi Bawal ngir bëgg a fay islaami. Jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naan ko tuubi ruubi. Seex Babacar Cargaan Njaay, Sëriñ Mamor Maane Mbay, Sëriñ Ali Juuf ñi lee ko daane. Keroog da leen a woo fa pencum làmbaay, naa leen dinaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci burubal, ñuy kenn kennoo farba jaa ngay darbal, muy bocc ay gobar di feeñal dammu, di boole dóor ak yeewu amuñ far jàmm. Te naan bàyyi leen Seex Bamba baa ma rendi murit yépp. Moom teeñ tanoor ma nga naan ba màndi, murit ya naa ko Bamba nas na ruu yi, yow ma alastu yow faral tey nooyi. Sëriñ Mamor Maane Mbay moo ko tontu booba, ne ko dangay kàcc, dañuy dem Tuuba, folli la tey tekki sa nombal tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk. Daggee na cës penc ma daa di jaxasoo, murit ya xaa cubbal ma daa di laxasoo. Murit ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaana leen ko tas naa jal ba. Ceddo ya dem kalaame ko borom Ndar, mu naa dangeen mokk ba mel ni aw dër. Ca mooma at la teñ tanoor nërmeelu, booba la rey musammilun wëndeelu. Keroog la gàddaay wuti réewum Ñoora, di fekki len di jurbe gaaya reero. Ba mu demee ba weesu réewum Saalum, ñu wër ko mbër ma del si fof ne maalum. Keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko. Seex Bamba naa murit yi ngeen jéggal ko. Seex Bamba naa murit yi ngeen jéggal ko. Te mooma at lañ ko woo mu dem Ndar, muse walanteer ñëw këram daa di koy dar. Mu dellu Ndar, tubaab ba far nandal ko kaasu poson, malaaka far mandil ko. Mu dellu Mbaañ, keroog la wuy ji Yàlla. Yaa ajabat yéem naa sëtam Mam Bamba Mam Balla. Faailun mafailatun, man de xam ma laa bëgg a way. Romb naa ca lambu ja bés, déggu ñuy tëgg ak a way, seeni mbër yu ndaw ña nga naan mbër mu ndaw alaw le nga way. Man ma daa di wër suñu mbër, seen waxin wala bëgg a roy. Ahmadu ya daal yu kat pas-pasam balaa déglu leen ma bàkk fi mbër, mbër mu Yàlla fal du ko jey. Donu Bamba doy na di mbër, tooge lal ba weesu na ci xat waris tamar tabada yaa xalifa tab na xusey. Mbër mu doon tabantu na dal Mustafa di mbër mu ñu doy. Mbër mu doon tabantu na dal Seex Mustafa di mbër mu ñu doy. Dellu leen ca lang ga waay, tuubi leen te jébbalu tey. Mbër mu baatinoo ngi fi ñun, lamp diine jaa ngi fi tey. Géew bi yaana daana ko ub, dem na taw ba dar na ko tey. Yow ki mën ka man ka ñu mën, daan nga mbër yu mag yëla wëy. Yàgg ngeen a lalli la loo càllal ak sama ma fa ñay. Serigne Fallou Mbacké succéda en 1948 les travaux de la mosquée laissés par Serigne Modou Moustapha Mbacké en 1945. Il y ajouta le minaret à l'est, le grand minaret surnommé Lamp Fall. Lamp Fall, c'est une hauteur 86,60 mètres. Serigne Saliou Mbacké y a acheté 7 mètres, il est de 56 mètres vers le haut. La fondation de minaret Lamp Fall à cause de 1000 sacs de ciment. À cause de 1000 sacs de ciment. Serigne Fallou Mbacké prière 231 prières, 231 prières de vendredi. Fii huna ci fii astawdi'ukum laa leen tàggoo, wal tumsiku na ngeen jàpp bi sunnatil muxtaari ci sunna yonent bi, wa sunnati sahabati ak sunnay sahaaba yi al a'laami al axyaari ñay way tànneef. Fastamilu na ngeen jëfe bi xaa ci samay ndénkaan. Yaa ihwaani yéen samay mbokk, nintumu salaama di ngeen am jàmm, maa ridwaani ànd ngërmande Yàlla. Alhamdulillahi maa ngi sant Yàlla ala tamaami ba mottalee samay mébét. Summa salaamaani topp jàmm ju dul jeex madal ayaami fekk bis yaa ngi ñëw ala rasuli ci yonent bi saahibil humaami mi borom niir bi, wa alihi ak waa këram, wa sahbihi ak sahabaam al alaami ñeewi kawe, wal muxtadi ak ñiy roy bihim si ñoom minal ihwaani naa ci suñuy mbokk maadaamati fekk ngi sax awal ko xob minal ahzaani naa ci banqaasi. Wasalaamu alayna wa alaykum. Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Basiir, Sëriñ Basiiru Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Samay waajur yàlla nañ fi yàgg te wér. Oustaz Seen yàlla na fi yàgg te wér. Yéen mbooloo yi fi toog, yéen ñëpp, yal na leen fi Yàlla yàggal damay leen wér, amiin, te yokk seenu taalibe. Wasalaam.
Gay taxawal, gay taxawal. Léegi man tuddoo ma, doo ma tudd.
Boo waxee ñëpp nga ci bokk.
Man ñëpp bokk, man ñëpp tudd ma. Gay tudd ma. Lamb ji moo taxaw, ku nekk day samp sa béjjan. Tudd ma.
Oustaz moom, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi. Tàccu leen ma gay bu baax a baax a baax a baax.